Waa, asalaamaaleykum sama xarit.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waaw, tey maa ngi ñëw ci restaurant C'est Lamp Fall, fekk la fi nga tim sa ceeb bu neex di ko lekk. Yow, lan moo la gën a attiré ci restaurant bi ba tax nga ñëw fii?
Waaw, fii suñu restaurant la, macha Allah, set na. Waaw, te biir moom loo siy def da nga ko war a xoolaat. Loolu moo tax set na daal, te li ñuy jaay tamit jaar na yoon. Waaw, loolu moo tax ñu fiy ñëw.
Yow daal, set bi ak biir lu sell lañ ciy def moo tax nga ñëw ci restaurant bi, parce que dafa set. Waaw, macha Allah, li nga wax te biir bu ku siy def dara moom da nga war a xool li nga ciy defaat. Kon looloo la gën a neex ci restaurant bi daal. Ah, kontaan naa si yow sama xarit. Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi rek. Tur bi? Tur bi Hervé la.
Hervé, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Dolli ziar bu baax.
Alhamdulilah. Mais Hervé, fii nan lay demee? Parce que maa ngi gis client yi di dugg ak a génn, di dugg ak a génn. Maa ngi laaj sama benn xarit fee, mu ne ma añ bi neex na, saf na, sell na. Li ngeen di jaay nag laa bëgg a xam lan la ba tax na client di dugg ak a génn nii rek.
Lu ñuy jaay du lépp, du lenn lu dul li client yi bëgg rek, te li sénégalais yi gën a bëgg muy ceebu jën. Moo tax tey moom, comme tey jeudi ceebu jën la, moo tax nga leen di gis ñuy dugg di génn am pagaay ceebu jën. Sénégalais yi ñoom dañoo bëgg ceebu jën waaye.
Waaw, loolu la, ceebu jën de moom dañ koo bëgg, sénégalais yi lool bëgg nañ ceebu jën. Kon tey yéen ban jour ngeen di togg ceebu jën, wala da ngeen togg ceebu jën tey, bu subaa ngeen togg leneen ak leneen, wala chaque jour ceebu jën day am?
Chaque jour ceebu jën dina am. Bu am dina am bu weex tey, dina am bu weex suba, mu am bu xonk, accompagné ak beneen plat boo xam ne bokkul ak ceebu jën bi. Ça dépend après, plat yi par jour lañ koy définir en fait.
Ah.
Chaque jour am na.
Ah d'accord, ndax sénégalais yi dañoo bëgg ceebu jën, moo tax chaque jour ngay def ceebu jën. Ah, kontaan nañu Hervé, kontaan nañu baax a baax. Ah, man damaa waar, man heure ma ñëwee fekk la ci resto bi nga toog di xaar ñii, li ñuy jaay dafa neex wala?
Non, man dinaa am Serigne Fallou nekk ci IRA TV. Man fii rek laay añee ci restaurant Lamp Fall bi nga xamante ni mu ngi rond-point Jaxaay bi. Fu ma mën di xëy, bu heure añ jotee damay ñëw ba fii añ, parce que seen ceeb sell na, wóor na, neex na, te lañ lay jaay lu mucc ayib, jaay la ko tamit ay suur yu neex, macha Allah, dalay tax sa wér-gu-yaram day gën a yokk.
Ah, kon de kon heure bu ma xëyatee dinaa ñëw fii. Comme yow yaay sama seex nga, te heure boo xëyee yaa ngi fii, kon dinaa topp say tànk tinaa, ndax damay bëgg loo ñam ma ñam xool ba xam.
Xool ma, jëlal ceeb bi rek moom moo def. Xoolal, gisoo ni ma leere? Xoolal sama teen bi. Bu ma sangoo du ma diwu de.
Yow, restaurant Lamp moo la def nii?
Moo ma def nii. Seen ceeb, macha Allah, da lay may guu, may la appétit. Maanaam lépp loo bëgg daal am na ci resto bi, te resto bi resto bu mucc ayib la. Sénégalais yi, dama leen di xamal ne ñëw leen fii. Képp koo xamante ne bëgg nga xéwul, ñëwul fii ci Lamp Fall, resto Lamp Fall. Seen ñam sell na, wóor na, ànd na ak jàmm ak salaam ak togg boo xamante ne bu mucc ayib la fii ci Lamp Fall. Tàmmee man ne mootuma lekk fenn lu dul Lamp Fall, Lamp Fall resto.
Moo tax ma topp la, ndax dama la gisee ni sa taat yu baax yi.
Ah, yow mi li nga wax rëy na di.
Moo tax.
Yow say wax rëy na kat.
Rëyul kat nag, damaa gis say taat.
Waaw, ay c'est que gaaw nga tànk de.
Waa yow, lu waxaatal ma dégg nga ne Seck.
Sa gaaw tànk bi gaaw na di.
Waxal macha Allah.
Waxuma.
Yow doo wax macha Allah. Xanaa xamoo fi ku fi gaare làmmañ moo la gaare.
Waxal naa macha Allah.
Ndax yow sama xar suñu seex nga yow.
Waxal, yokk ci laf cat.
Laf cat. Laf cat seexlu.
Te waay ndeysaan. Waa na ngeen def?
Ñoo fi.
Namm naa leen de.
Ñoo la raw Seck.
Mbaa yéen ngi si jàmm?
Man de Seck, ba nga yéexee ñëw, damaa def ci lavage ba nga jaar di raxas sa oto.
Xool ko ak a bëgg wala muy bala waaye Seck looy nooyee waa.
Bëgg oto.
Ceeb bi. Ceeb gaa ngi ñëw di seet.
Yéen ñaar ñii.
Dugg de.
Yéen ñaar ñii laay wax.
Waaw.
Ji nga place bi. Leen de xam naa ko. Wa batar bataree de, boo ko bëggee bu yeboo dee ñëw fii.
Ay Seck la say wax day rëy de.
Batar bu batar ba.
Luy batar
Man xam ne taay yi yéen it macha Allah.
Wax na dëgg, gisoo temps yi
Yéen man macha Allah, waaye yéen it macha Allah.
Ay Seck, li nga wax rëy na de, batar batar.
Ah waaw.
Ceeb bi la.
Ah.
Ceeb bi la.
Non, man nag kaay, man ñaari cin rek laa tàmm, ñaari cinam fii moo ko ñemee.
Man de ceebu jën bi moom fi mu ne fu ma mën di nekk, fu ma mën di nekk, heure añ jotee daw naa. Fii de laay añee si Lamp Fall bi, chaque jour fi laay añee.
Seen bopp ngeen xam. Man de yaasa bi. Yaasa firit bi.
Yàlla rey na.
Man de yaasa bi moom sa igo.
Moo tax it Yaa ngi leer te am yaram.
Macha Allah.
Temps yi leer nga, am nga yaram.
Président, est-ce que du day rocceeku ñëw fii suñu président?
Caam.
Caam dog waaw.
Ah.
Temps yi de xees na moom.
Ak biir, gis nga biiram bi.
Ay, waxal macha Allah.
Du ma wax ma bàyyi macha Allah.
Suñu président boobu temps yooyu daa mel ni day yolleeku Temps yi daa am yaram biir bi rek.
di ñëw fii. Man de dama ko laaj.
Yow loo xam ne yéexati ñàkk rombati rëcc.
Waaw. Bu fi taxawaala ba mu jeex.
Tubaarkàlla macha Allah, lamp faal.
Waaw.
Ah, macha Allah, nee na boy de.
Te Abdou Thiam nag loo ci xamul, otom bi mu yor léegi da nga siy seetu.
Danga ciy seetu, waaw, wax na dëgg.
Mbaa du nii naay ceeb bi ma mujjee moom jàpp oto bi.
Raxas bi, lavage bi. La fa la ko yóbbu, raxas ko ba mu set, wàccee ko dugg fii.
Waaw.
Dañoo am lavage, da ngay génn lekk ba suur.
Waaw.
Jàdd dem ñu raxasal la sa oto.
Nga toog ca ànd ak moom muy.
Lavage baa ngi fii.
Billaay, da ngay tourner, ñu ngi fii soriwul.
Gane.
Billaahi.
Allo Omar.